Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, yéen ñi ñuy seetaan saa su nekk di ñu safoo si li nga xam te moom mooy suñu plateau bi nga xamante ni ñu ngi ci ànd ak waa groupe Xaxataay Show, rawatina plateau bi nga xam te moom lañ leen jagleel di Kaay Ree. Kaay Ree nag, ñu ngi ci ànd ak ki nga xam te moom mooy Mor, di sama doomu ndey kon ñàpp.
Waaye léegi man am naa droit tey mu nuyoo.
Tey ji?
Waaw.
Waaw, tey moom mën ngaa nuyu Sénégalais parce que Sénégalais yi dañ lay laajte.
Mën naa nuyu. Léegi nag.
Waaw.
Maa ngi nuyu waa Xaxataay Show.
Oh.
Di nuyu booy at mi yëfa ne yëpp.
Oh.
Di nuyu présidente bi.
Waaw.
Di nuyu waa groupe Xaxataay Show yëpp.
Waaw.
Maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. di leen bëgge.
Moo rek leen di Moo rek leen di Waaw.
Di ci nuyu nag booy rappeur bi. Booy kilo dafa ram vrai dafa ram nag.
Mais wuy ma.
Booy boobu ci Xaxataay Show la bokk.
Baa xam nga ne tey suñu waxtaan si moom la, mi ngi nii.
Kan la?
Moom Cillo moomu, Cillo.
Bàyyil Cillo, Cillo jigéen la, kii la.
Waaw, Cillo, Cillo moom.
Ok.
Voilà, Cillo moom.
Waaw.
Dégg naa Cillo moom du tëdd.
Jël nga doweram de, jël nga doweram pire.
Oh, ki nga xamante ni moom mooy, ma xool.
Kan?
Ah, Baye Galas.
Kan?
Doomu Baye Galas.
Doom Baye Galas.
Doomu Baye Galas menn moomee.
Waaw.
Dégg naa moom la génnal 5 ans.
Yoo. Oh.
Baye Galas Woo ma di ma sant, di ma gërëm.
Sant Yàlla.
Nee na couvre-feu bi mu amee ba léegi daa sant Yàlla. Si la gëj a gis Kilo moom.
Gis nga booy boobu def dara. Doom Baye Galas ñaata la wax la génn ak moom? 5 ans.
5 ans.
Man booy bi chaque jour, chaque jour, chaque jour.
Waaw.
Chaque jour nit woo ma téléphone ne ma waxal Kilo Mbaye sama doom daa bëgg jigéen. Booy bi nag man billaahi mën naa waat ne mën na jour bi mu judd weeru nawet la daa judd muy taw.
Booy moom ñoo bokkoon nawet.
Booy bi daa waxuma la waxi nawetaan de, maanaam bi mu juddoo daa judd muy taw.
Ah.
Bi mu juddoo day taw ndax booy bi ni mu bëggee jigéen.
Waaw.
Ba mu juddoo daa tooy.
Ah.
Xam-xam laa la wax, wallaay xam-xam laa la wax, ba mu juddoo daa tooy. Booy bi caga gi mu caga.
Tooy gi.
Ba mu ca booy bi ni mu caga ëpp.
Tooy gi, tooy gi.
Te nag dinaa la wax leen. Gis nga booy bi, xale bu jigéen.
Tooy gi.
Buñ ne la ñoom ñaar bëggante woon nañ.
Waaw.
Muy dox di pant.
Tooy gi la.
Muy dox di pant. Ah, wér na te moom attention du la yóbbu këram de. Ginnaaw kër gi ba Baye Diop.
Waaw.
Ci ginnaaw këram foofu.
Waaw.
Gis nga lalal basang ba fa ne.
Waaw.
Karo bu tax.
Yaa ngi tax ba bâtiment yi waa ngi waaj a dem.
Waaw, dina daanu kay. Ci gisee ni mu ci karo bi noonu ni mu liisee.
Waaw.
Comme fii ni mu liisee nii.
Waaw.
Noonu lay tëralee. Xewlu ca ba xolam sedd.
Bàyyi la nga def.
Te nag moom ni mu lay utiliser baaxul de, utiliser dooméram la lay utiliser.
Caxat caxat.
Da lay caxat caxatee, laal ci ween fii, laal ci taat fii, def nii nii nii, après mbaay la. Après kenn du la jariñoo.
Léegi moom Kilo moom noonu rek la ñu nekkee moom ci Sénégal gi.
Déedéet, xam naa ni may def. Ci soudeur laay dem.
Soudeur.
Defal ma sirip weñ ma kanaara nday taat yi.